Asalaamaaleykum bokk jullit yi, seetaan bokk taalibe yi. Bu ngeen seetaanee jataay bi, xam ne ñoo ngi jëm ci événement bu rëy, muy fàttaliku kuréelu julli géej gi bi ñuy def le 21 septembre ca place Diamalaye. Loolu lépp nag gannaaw bon jotee ñaanu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, mu jaar ca jàmbaar ja sëñ Amdi Moodu Mbenda, wàcc ci taalibe yi, waaye ñëw ba ci nag jàmbaar yi nga xam ne tubaarkàlla ñoo ŋànk yoon wi. Ñu ngi siyaare bu baax sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadre, porte parole. Waaye ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax Alaaji Mbacké. Fii xam ngeen fii ni toog mooy grande mosquée Massalikul Jinaan. Fii la Alaaji Baara ñëwoon, fii la Cheikh Sidi Mokhtar ñëwoon, waaye fii la sëñ Mountakha bu woon jotaay bëri boobu addina bépp fekk fi. Tey Massalikul Jinaan ngi nii. Tey nag ñoo am mbégte dajale fi ay jàmbaar yoo xam ne ci yoon wi xam nañ leen ci xam-xam ak ci waxtaane sëriñ bi. Ñoo ngi siyaare bu baax nag sëriñ Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah ak mboolem fu is bu nekk biir réew mi ak bitim réew ci seen taxawaay ci liggéey bi. Di siyaare sëñ Lamine Diouf. Waa ajaratu Sodu Xuma, ñi ngi ñaan nga yàgg fi loolu tànd ak wér. Li soxna May Bintu Xaadimu Rasuul waxoon rek, man maa jiitu, ajaratu Sodu Xuma topp sama gannaaw. Waaye nag mboolem fédération daayira Maam Jaara yi ne ci biir réew mi, bitim réew, ñi ngi bàyyi xel jataay bi ak bis bu rëy boobu. Loolu nag kañ lay doon? Le 20 ak le 21 septembre fii ci Jàmmalaay. Ñi ngi ñaan Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm. Bala maa sore nag, xam ngeen li maa ngi toog ak ay borom xam-xam. Kii may jëkk a jox nag mooy Serigne Saliou Samb mi ñëpp xam, tabarkàlla. Serigne Saliou, wax nu tuuti rek ci événement bu rëy bu nga xam ne Sëñ Tuubaa defal na ko ci julli géej gi, ñu soog a di soit ci des.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddiini, wa radiyallahu an seyxina Ahmadul Qadim wa ala qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Barkeb Cheikh Abdul Karim Mbakke Fadilu. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci sayidina Muhammad, di feddali suñu kóoluteef ci Cheikhul Xadim, di balu xaq bokk yëpp, di leen baal, waaye di ñaan Yàlla boole nu jéggal, di ñaanal sunu sang Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sama boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ci barke Cheikhna Ahmadul Xadim. Baye Ibra, noo ngi lay ziyaara bu baax a baax, di ziyaara mboolem sunu kilifa yi fi nekk, sunu waajur sëñ Modou Mbaye Samb, di ziyaara Cheikh Amadou Bamba Mbuub, sëñ Lamine Diouf, di ziyaara bu baax sëñ Abdoulaye Diop Bisri mu baax mi ñu làngool, waaye di ziyaara sëñ Mamor Mbaye, sëñ Abdoul Ahad Samb, Baye Mbaye Ndiaye Sannoosi, Baye Moussa Bane ak waa Masalikul Jinaan yëpp, ñu ngi leen di ziyaara, di beral ziyaar sëñ Lamine Diouf, sëñ Mame Balla Ñing, ñu ngi ziyaara ñëpp, Baye May sa sëy, sëñ Modou Gueye Masalik, ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu soxna yi bu baax a baax. Xam naa moo ko tegee ci loxol soxna Bintu Ndooy, xaqul yaqin dana ko jàllale ci ñoom. Waaye di ziyaara nag bu baax a baax Alaaji Mbàkke yu fay, sunu way jur, sunu jëwriñ, ni nga ko waxee, mi nga xam ne moom la Serigne Touba teg fii mu yor fi kàddoom, di ñaan Yàlla mu guddal fanam te wéral ko ci barki Seexna Ahmadul Xadim. Waaye di nuyu soxna Sodo Xuma bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Bis bi bis bu historique la, te lu am xorom la lool, nit mus la gis ku ko def ci àdduna. Waxuma niveau bi sëñ bi toll def ko, waaye li ko Yàlla jaral mu def ko. Waaw, waxuma niveau bi, parce que niveau bi yëfi boppam la, waaye li ko Yàlla jaral mu def ko. Jëf ndigalu Yàlla, wax naa ko bu yàggul rek, ma ne jëf ndigalu Yàlla moo jaraloon sëñ Tuubaa mel ni kuy xaru, parce que baaxoo wuñu woon a gis doomu aadama mu wàcc ci ndox, ne ci gaal, bàyyi koo ci gaal, wàcc ci ndox. Baaxoo wuñu woon gis doomu aadama mu def ko. Bi mu jógee di ko def, tubaab bi moom ci xelam mu gàtt, moom nasaraan bi, lim gëm mooy kii moom day xaru. Waaw, ku jëf ndigalu Yàlla jaral mel ni kuy xaru nag, sab taalube warta sàggane ndigalu Yàlla. Benn ñaar, li mu wax sëñ Moulay Bousso, loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, Moulay, damaa xam ne ndox mi mbindeefum sa borom la, may mbindeefum sa borom. Nu bokk kenn ku nu bind, ki nu bind sant ma li may waaj a def, te bu ko santul mu lor ma, du ma lor. Ku dégg ci sa nopp Yàlla bu santul ndox mi mu lor ma, du ma lor rek, sa ruu moo koy nangu. Waaye nekkuloo fa nag, du sa yëf, nekkul sa raisonnement wu bopp. Moo tax kenn du wàcc ci ndox mi. Baat bi nag, ku ko dégg rek sa ruu nangu ko, parce que xam nga ne Yàlla bu santul ndox mi mu lor ko, du la lor, mais du sa raisonnement wu bopp. Borom raisonnement bi Mooy Ahmadul Mbakkiyu. Moom raisonnement wu boppam la, mu raisonné ci biiram ni Yàlla santul ndox mi mu lor ma, du ma lor, mu yàqin ci biiram, mu wàcc ci ndox mi. Moo tax Yàlla def ndox mi ni xeer, parce que moom raisonnement bi. Loolu nag mooy dox di dox di dox di dox ba 1995, Cheikh Mouhamadou Mountakha mii moo ko initié woon. Soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasul dëkk foofa ca angle ba ca école Dior, wax ni ku ko jiite, ku jiite jigéen ñi, ñu ni ko soxna Sooda Xuma, mu ni maa jiitu nga topp ci. Soxna Maymunatu moo wax ci làmmiñam ni waxtaan naa ko sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, ni ko man de damaa gisul lu gën a xoromu ci yoon wi julli gi sëriñ bi julli ci géej gi te dégguma fenn ñu màggal ko. Ndek da booba Yàlla sëñ Muntaxa la koy roof. Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu dem ca Seex Saalihu, mu wax ne su ma bañu toon àdduna ŋàbb ma, maay ñëw jiital ko sama bopp, waaye danaa leen yebalal sëñ Murtala. At mu njëkk ma sëñ Sall ambassadeur moo ko jiite. Baye Sambay waxtaan ko, sëñ Moustapha Lo CNTS ko. 1995 ba tey ñuy màggal màggal gi, muy xëy di yokk, ndax sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. Waaye fàttaliku gi da am solo, ndax màggal gu nekk murid yi mën nañ koo woote, nit woote événement bu niroog loolu. Waaye tey la ñuy fàttaliku julli gi Sëriñ Tuubaa julli woon ci ndox mi. Moom doo dégg keneen ku ko màggal ku dul murid yi. Kenn masa kabar ci kaw ndox mi, jaamu Yàlla, delluwaat ci gaal gi. Loolu musul am. Kabar ca douche ya, delluwaat ca gaal ga, goree la tee rey noonu ya, diigal gaal ga, borom Tuubaa rek. Ñu koy màggale fii nag ci jàmmalaay, waa Joof, waa cité Djily Mbay, waa jàmmalaay di ko def ni nañuy dalale gan ya Touba, waa Aslem Grand Médine, mbooleem tund woowu Parcelles Assainies, entre Parcelles Assainies ak Yoff li wër foofu, bu dellusee dañuy mel ni Touba la nu nekk, nit ñi di ñëw di wàcc ci ñoom. Kon ñoo ngi leen ci fàttaliku te leen koy fàttali. Ma wax ni kàddu yi xam naa bu fekkee sëñ Ablaye ñëw na ak sëñ Mamor ak sëñ Mourtala Samba ak ni ñu koy waxati, ak sëñ Abdoulaye Samba ak sëñ Cheikh Amadou Bamba Mbuub, bu ñu ñëwee li ci waroon a mottali ko dinañ ko mottali. Noo ngi sant di gërëm di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekke déwén ci barke borom Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baal ma.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Samb, jërëjëf Serigne Saliou Samb. Sëñ Abdou Lahad, yow laa jox kàddu gi, yow it ñu kii def na nga tënk rek, ndax xam nga ne événement bi day événement boo xam ne ren sëñ Mountakha da ci jël mesure spéciale. Maanaam nee na ku féete Ndakaaru te di taalibe na nga ñëw ànd ak liggéey bi su ajaratu Soda Xuma waa Hizbut Tarqiyyah, waaye nag ci njiital El Hadj Mbacke Faye mi nga xam ne tey mooy représentant khalife général des mourides ci Ndakaaru la ko. Waaye ñu ngi ciy woo, wax naa ko léegi, le maire des Parcelles Assainies Djamil Sané, moom mooy dalal gan ñi ak mboolem ku dëkk Parcelles. Sëñ Abdou Lahad Samb, yow laa jox kàddu gi, bu ko defee rek tubaarkàlla wet nga barkeel nu sëñ Saliou Samb defee rek, moo soog a ñëw ci Mame Mor, parce que tey am na lu ma ko bëgg a laaj yoo xam ne dana ko bett, waaye moo xëy da nga ko xam.
Alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum fa aslih lisaani kulluhu wala takilni ila nafsi tarfatal ayni. Ginnaaw bi ñaanee a Cheikh Mahamadul Muntaxa al xalifatul am li tariixati aw li taifatil muridi ay dawla wa nasara xaafisahullah wara, Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér ak mboolem njabootug Serigne Touba gépp, li ko tàmbale ci Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad ba ci ki ci mujj. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, ñu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu ba Alhaaji Mbàkke yu fay mi fi nekkal sëriñ bi ci Ndakaaru ak li ko wër. Di nuyu suñu waajur yi ñu bokkal plateau bi ak borom xam-xam yi. Di nuyu bu baax kilifa yi ak seex yi ak mboolem soxna yi. Di jiital ci nuyu bi nag sunu waajur Baye Modou Mbaye Samb mi toog. Di nuyu Cheikh Ahmad Bamba Mbuub, borom xam-xam bu rafet. Noonu it la ñu nuyu sëriñ Abdoulaye Diop Bichri di borom xam-xam bu rafet, ak sëriñ Mamor Mbaye di borom xam-xam bu rafet. Di nuyu bu baax sëñ Ibra Cuun mi ñu jox kàddu gi. Wax ji du gudd, dañuy wax rek li tax julli gi ñu war koo fàttaliku, ndax alxuraan moo ñu sant ne inna salaata kaanat al mu'minina kitaaban mawquuta. Julli day farata juñ utal waxtu. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni afdalu ahmali as-salaatu fi waqtiha. Yonent bi gën ñëpp, suñ borom tagg ko ci jikkoy wuute, wax ak moom ci yaa ayyuhal mudassir qum fanzir wa rabbuka fakabbir wa siyabaka fatahir wa rujza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa iza nuqira fi naquur fa zalika yawma izin yawmul asir. Ba nam jeexee moo wax ne jëf ji gën ci jëf yi mooy julli ci waxtoom. Te it Moom la nu Yàlla royloo, moo ne laxat kaana lakum fi rasulillahi xuswatan asana. Kooku bu ne afdalu ahmali asalaat fii waxtiha, waxtu julli jot, sëriñ bi jóge Mbàkke Baari Jolof, génn Touba 4 fan, 18 fan mu génn Mbàkke jaar Baari Jolof, jaar Louga, jaar Jeewal, ñëw Ndar, jóge fa ñëw Ndakaaru, toog fi diir bi mu fi toog, war fay jóge jaar ci océan Atlantique bi jëm ci yoonu géej gi. Waxtu julli fekk ko fi, nam daan jullee dara du ko ci yokk wala mu ko wàññi ko ci. Moo tax bi mu ko waxee sëriñ Moulay Bousso bind ko, Sëriñ Tuubaa wax ne wa fil yammi salal asri yajri bi jildihi maa fulkihi yabdoo raaken xayra sajidi. Baye Ibra, léeg-léeg nga dégg sax waykat yi wax ni Mam Bamba kàbbar géej, bato bay daw, der ba topp ca dem, dañoo juum. Sëriñ Bamba du topp ci ginnaaw kenn ku dul Yàlla ak Rasulullah. Dañoo waroon wax ni Mam Bamba kàbbar géej, der ba di dem, bato ba topp ci ginnaaw wala mu maas ak moom. Musta topp ci ginnaaw kenn ku dul Yàlla ak Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ndax moo ne ujaddidul shariatul mutahhara inshaa wal aqatul munawwara. Lii rek la fi nekkee, yeesal sharia ak aqa. Waaye bi mu jëlee deram sànni ko ci biir géej gi, moo wax li tax nit ñi mën a xam julli gi kañ la. Wax na ni ginnaaw tàkkusaan la fa julli, julli gi ak tisbaar. Léeg-léeg ñii ne tisbaar lañ julli, sëñ bi julli, ñii ne tàkkusaan. Sëriñ bi dafa julli tisbaar, julli tàkkusaan. Bu ci nekk daf koo def sunna. Comme lan? Bu ci nekk dafa wàññi julli. Loolu ma taleeral. Bu ci nekk ñaar rakk la julli, dafa wàññi julli. Loolu tax mu doon ñeenti rakk. Moo tax mu ne wa fil yammi sallal hasri yajri bi jildihi maa fulkihi yabdu raaken xayra sajidi. Ci biir géej gi tàkkusaan a mujj, mu ne ci laa julli waxtu tàkkusaan, waaye su ma sujjootee wala may rukon, mboolem ko suñ borom sàkk nga nekk ci biir géej gi, di nga jug di ma màggal ngir màggal gi may màggal Yàlla ak Rasulullah. Da koo bind, dafa ne kabbartu takbiran nafal hidaya wa xaadili bihi moo nil hidaya. Nen ma Ahmadul Xadim saa yi mën a bërig ba ne allahu akbar, lu Yàlla sàkk da nga may màggal ci biir géej gi ngir màggal gi may màggal Yàlla ak Rasulullah. Su ma jàppee sama oom yi rukon wala ma jël sama dënn bopp bi teg ko ci kaw géej gi, nee na lu Yàlla sàkk da nga may màggal ngir sujjóot gi may sujjóot wala may rukon. Waaye kat Yàlla dàq na Iblis mii noonu lislaam di sama noon, di noonu yonente bi ak mboolem noonu kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, waaye xëccal ma ay hidaaya ak muy ay cadeau. Bés boobee nag moo tombeek le 20 ak le 21 septembre fii ci julli géej gi, muy place boo xam ne place bu historique la, place bu historique la. Ndax ndigal la ma nga bàyyoon koon ci Serigne Saliou Mbacké jàmbaar ja, yal na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Mu joxoon ko Cheikh Modou Mountakha, nam ko waxee ñu jàppoon 1895, 1895 ci at mu njëkk ma, ngir lan? 100 at yi ngir ñu mën koo def la ko jiitu. Waaye bañ ko jàppee mu ne lii kat ginnaaw li ngeen ci jàng ci alquran mi nga xam ne moo gën lu dul moom, ngeen jàng ci ay xasaay, def ci ay salaatu ala nabi ak mat rasul yi, mën ngeen koo wéyale. Lii kenn du ko yëkkati muy laal suuf, kon wéyal leen ko, ndax kat lu baax kenn du ko dog, mën ngeen koo wéyale. Ndigal loolee mooy rot ba tey jii sunu waajur yi ajaratu soxna Soodu Xuma mi nga xam ni ñi fi jaar di Baye Baba Gueye, Baye Alioune Badara Cissé ak ñoom ñi leen jiitu ñëpp ba ci Matar Diouf, ñoom ñëpp yaa sooda toog Sëriñ Muntaxa ni ko Baye Naziru Touré, Sëriñ Muntaxa ni ko jël naa liggéey bi teg la ci kanam, jiital la ci kanam nga jiitu. Li tax mooy damaa xool ba xam ni mën nga ko. Sëñ Muntaxa ne comme ne mën nga ko, mën nga ko. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa xool ba xam ni mën nga ko, moo tax ma jiital nga def ko. Kon yoonu murit xamul góor xamul jigéen, jëf rek la xam. Loola waral yaa sooda mu woo mbooloo mi nga xam ni kenn nattabliwul seen jëf ak seen taalibe ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa, mooy Hizbut Tarqiyyah. Da ñaatal Baye Atou Diagne, yal na Yàlla yokk leeram. Baye Youssou mi fi nekk mu yàgg fi tànd ak wér. Mu ne ko Youssou, yàgg ñi nga àndal Sëriñ Youssou, boole naa leen ak soxna Sooda ngeen ànd ak moom ci liggéey bi te jàppale ko di ko taxawu. Boobu ba léegi ñu ànd ko ak moom. Saa yi fi sëriñ bi ñëwee toog naa Sëriñ Muntaxa ñëw ci moom, daal di toog, mbooloo mi toog, muy wax ma di ko jottaleel moom na Abdoulaat waxal ni soxna Sooda ak ñi mu àndal am nañ ngërëmal Sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Ma wax ko mu dellu wax ni jël na tànkam dugg ci biir këru yaa Sooda ca Touba Njaareem, mu dugg si daal di teg tànk ndeyjooram ne bismillahi rahmaani rahim, teg tànk càmmoñam ne alhamdulillahi rabbil alamin, dugg daal ne alhamdulillahi rabbil alamin, kër gii de méngoo naa kees Sëriñ Tuubaa yi, kon kees la ci biir kees Sëriñ Tuubaa. Keroog dafay sot ay xéwal Sëriñ Muntaxa ak baax gi ak jàmbaar gi ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi ak nangu gi. Kookoo jiital yaa Sooda, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Kon yoo yaa Sooda nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Bés baa ngoog le 20 la ak le 21 septembre. Le 20 septembre mooy bésub njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gi ci ndital sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Waaye ren sëriñ Cheikh Bintou Fall mii xalifab sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar dañ ko darajaale comme niñ ko darajaale woon daaw.
Muy woo mboolem Baye Fall yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër sëñ Mor Ablaye ak sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, ñu mën koo teewee, fekk ko, ànd kook liggéey bi. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, képp koo xam ne citoyen nga nekk Sénégal, Serigne Touba honneur la pour Sénégalais yépp. Ndax kat def na fi loo xam ni ba na ba bëf bi di wo ñuy wol bëf bi, bëfte bi dara mëntu koo dindi. Kon bés baa ngoog na ci ñëpp teew, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu fenn. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg tànd ak wér te ñu yàgg koo liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabarkàlla, wax nga dëgg. Xam ngeen ni bis la boo xam ne ñëpp ñu ngi ciy bàyyi xel, mu doon le 20 ak le 21 septembre. Waaye xam ngeen ni bis boobu nag day bisu liggéeyal Yàlla. Sëñ Mountakha, dégg nga lim ci wax, sëñ Modou Mbaye Samb, sikkar, jàngal Alxuraan, jàng xasida, nee na na ca bare lool. Waaye nag ajaru soodu xuma, tabarkàlla, Yàlla Yàlla dolli ay xéwal ak i ndam. La ma la wax bari ki démb rek, ndax bari na jigéen ñoo xam ne ñoo mën góor. Yoo ne amul bu mu doon góor, amul bu mu doon jigéen. Kon sëñ Mamor, ñi ngi fàttaliku bu baax, di ñaanal mboolem kilifa soxna yi jigéen yi nga teew di ànd ak soxna Soodu Xuma ci liggéey bi. Soxna Bintu Jenn, yow xam ngeen tubarkalla, liggéey bi kenn du la ca man, kenn jiituwu la ci, waaye ak mboolem ñu ko àndal nag ci Parcelles Assainies ak Ndakaaru. Sëñ Mamor, am na loo xam ne kenn mosu koo laaj ci yoon bi, origine bateau bi yóbbuwoon Serigne Touba. Yow loolu laay laaj tey, origine bateau bi.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Ibra, jërëjëf intervenant yi fi jaar yëpp, muy ci appel beeg lépp, ndax suñuy woy juróom fi toog, sëñ Modou Mbaye Samb suñ ko tuddee, sëñ Moussa Ban ak sëñ Mbaye Ndiaye Sànnusi, sëñ Balla Ñing, sëñ Bamba Mbuub, ñëpp mat na. Ñu lay siyaar nag sëñ Ibra Thioune, di siyaar sëñ Ablaye Diop Bichri ak ñaari jàmbaar yi sëñ Touba yi jóg léegi, muy Serigne Saliou ak sëñ Abdou Lat, di siyaar soxna yu baax yii. Sëñ Ibra, origine bato bi man fi ma ko jëlee mooy Cheikh Ablaye Dieye mu baax ma, yàlla na Yàlla dolli leeram. Ñoom ñoo demoon UNESCO 76, fa lañ jëlee photo sëñ Touba bu njëkk bi, ñu ne leen sëriñ bi la. Wax nañ ne keroog bi ñu ko defee ci benn serviette, laxas ko, indil ko sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat bi mu ñëwee, bi mu ko xoolee, dana leen: "Man de yaruma, ndax nekkuma woon ak moom, waaye nañ ko yóbbu ci waa magi barsàq yi." Wax nañ ni ci magi barsàq yooyu, ki ci jëkk a yem, biñ ko nee photo bii la sëñ Abdou Lahat di wax ne nga xool ba xam ku tedd ki la, moom dafa xool photo bi rek daal di daanu. Sëñ Abdou Lahat ne leen sikkuwul ne moom la. Ñoom nag ñoo indaale naissance su bato boobu. Bato bi waa marine marchande ñoo ko moom, waa Brésil, ñu tuddee ko ville bu tudd Brésil, ca Brésil muy Pernambouc. Bato boobu ki ko doon dawal mi ngi tudd Rux. Rux nee na: "Man je suis un témoin d'histoire, parce que bato bi yóbbu sëñ Tuubaa, Rux moo ko dawal, mais bi ko dollu aussi moo ko dawal." Tey mi ngi mel ni comme tey ci kaaru Dakar Dem Dikk, bu ñu amoon benn kaar jox ko ab chauffeur, sëñ Ablaye Diop Bichri mii di ko dawal, ñu demaat ba yàgg fii ak 7 ans ñu amaat beneen, mais du tee lépp rek ci compagnie bi lay bokk. Loolu xam naa sëñ Moussa Bane dana ko xam, ndax léeg-léeg nga yëg ñu ne diw mii kat at yële oto bii la yoroon, waaye bii la yoraat. Rux nag nee na Yàlla dimbali na ko, bato bi yóbbu sëñ bi moo ko dawal, muy ville de Pernambouc, bi ko delloosi it moo ko dawal, muy ville de Maceió. Bato boobu nag ñi ngi ko liggéey 1883, 1882 lañ ko liggéey, muy at mi sëñ Mor Anta Sali làqu. Bato bi mi ngi suux 1907, mi ngi guddee 94 mètres, mi ngi yaatoo 11 mètres virgule 45, moom la bato bi yaatoo. Bato bi nee nañ jaune brut la, maaw yaag maaw yi dafa bulo, maaw yi dafa weex, parce que bi mu dellu si moom la maaw yi bulo. Moom nga dégg sëñ Moussa Ka naan mu fekk fa manduwaar gu taaru, mooy paquet dulo, koom gu ñuul, biir bi weex, maaw yi bulo, bokkut ak boobu, mais bii maaw yi dafa weex. Bato boobu nee nañ 1000 chevaux la, 1000 chevaux. Gaal googu bi ci sëriñ biy dugg bisu 21 septembre la, bisu le 20, le 20 bi sax la ci dugg. Boo demee ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne Gaal ga ca biir géej ga la gaal yu ndaw yi ñoo ko jëli fi yóbbu ko ga ca biir. Te foofa la fanaan ba bët set, war a xëy déqi, parce que boobu sëqaguñu pooru Dakar. Moo tax Serigne Moussa Ka ni, Serigne Moussa Ka def ni ñu daal di teeral seeni gaal ca waax ba. Cheikh Bamba toggloo fa Sàmba laax ba. Ba mu sottalee la tàbbi wil di marinaaw, saxaar la moo gën a gaaw ci gaal yi mel nan njanaaw. Maam bato bu gaaw la, ndax boo demaa ba ca biir sax ci olofalu sëñ Moussa Ka di nga dégg mu naan keroog la romb waa Indolos. Dégg démb maag sëñ Bamba Mbuub mi ñi ngi ci kii, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Machine baa roulé ba weesu Mandarlos. Mandarlos nag nee nañ mooy machine ñaw yu gaaw yu jëkk yi nga xam ne moo fi amoon. Moo tax ñu ne machine baa roulé ba weesu Mandarlos, maanaam gën koo gaaw. Mu ne nag Indarlos ab dun la. Capitaine Blé moo ko teeru ba woo fa Angleterre la kii tuuru. Muy English la doon wax kon. Yor yor la gaal ga teb bi jëm Conakry. Bisub dibéer noonu yaa nga naan ngiri ngiri. Ca tàkku saani suuf la gaal ga costé dun bu naan tubak mariñee konte. Xanaa xamoo gaal gi yóbbu jëli fi sëñ Tuubaa, yóbbuwu ko ba Gabon. Côte d'Ivoire li tax mu jaar fa, dafa am ku defoon, ku amoon ak tubaab bi problème. Ñu war koo jàpp. Mu réer ci dëkk bi, loolu moo tax sëñ bi def 16 jours yi mu def Côte d'Ivoire. Escale bi looloo ko waral, mais destination du woon Côte d'Ivoire. Boo demee tey jii ca Côte d'Ivoire, boo ñëwee Grand Bassam, tribunal ba ba tey kenn changé wu ko, foofu lañ jugé waa ji ba war ne nañ ko jël déporté ko ak sëriñ bi. Biñ ko waree déporté moo sëriñ bi nag, ci lañ ko dugalaat ci gaal gi mu dem. Mais sëñ Tuubaa mi ngi wàcc dëkk bu ñuy wax Sa Central, fa la ko gaal gi wàcce Grand Popo. Grand Popo la ko wàcce, foofu la jëlewaat gaal gu tudd Tubet. Tubet moomu nag moo ko jël jaarale ko Bénin. Bi mu jógee Bénin la dem Libreville bi ma jógee bërki démb, nga xamante ne boo wàccee foofa rek xam ni fii dëkk bi dëkku rayukaay la woon. Tubaab yi dañ ko defoon comme abattoir yi nga xam ni na ku fa dugg da ngaa war a faatu. Gabon doonoon mouroir, doonoon deewukaay, nga xamante ne tubaab yi dañoo ko jëloon muy dëkk boo xamante ne bu doy waar la. Mais ñoom seen pexe bu juboon, sëñ Tuubaa du àgg Gabon, parce que océan Atlantique bi entre Conakry Dakar, koo ci tere sa bato ni ko du julli te leer na du faat waxtu, xam nga ne sànko nga nar. Waaye bi mu wàccee rek la ne wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi ma al Mustafa wallahu li muhlidun safi, dal di wàcc géej gi. Bi mu wàccee nag julli, boo seetee sëñ Ibra, li daan am sëñ Tuubaa barkeel, tey la lan 5 septembre.
Waaw.
Bisu tey bii la jàkkaarloo woon nag le Mouté gouverneur président. Kerchan Zilé, commissaire des colonies, chef du service administratif. Boyard, lieutenant colonel supérieur des troupes. Jourquet, directeur de l'intérieur par intérim. Clarac, médecin principal, chef du service de santé. Ogaré, lieutenant de vaisseau, délégué du commissaire de la marine. Bassiat, conseiller privé titulaire. Lambène, conseiller privé suppléant. Superville, secrétaire archiviste. Bisu tey bii la woon. Fi mu ne nag mu nekkoon jeudi comme tey. Kon ñun am nañ tawfiix pour waajal màggalu julli géej gi, te dana neex, dana xumb, barke Cheikh Ahmad Bamba. Mais sëñ Ibra, fi may tëjee.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis koo xam ni maa ngi siyaar ñi màggali woon.
Waaw.
Màggal gi chrétiens yi sax dem nan.
Cam.
Barke borom Tuuba, kenn desul. Kii jaan yi xoola Tiwaawan, fondation Al Amin bu sëñ Abdou Aziz Al Amin moo leen digaloon ne leen murid yi jóge Ndar fii la ñuy jaar jëm Touba, wala ñuy jóge Dakar di dévier wu, bu fi kenn jaar te xewluwul. Ñu defar seeni sandwich di ko jox murid yi, di participer, di wane ne kat lii der bu ñuul moo am ndam. Kon nag ki mu metti ba muy taxaw di sànni xeer, li ko metti xam naa ko. Gis nga sëñ Ibra, fii boo fi desee dibi sax doo ko am, gerte caaf sax doo ko am bu màggal jotee.
Daa gis kuy jaay.
Voilà, doo gis kuy jaay, lépp a màggali. Yow mi fi des nag sa xol tàng tax ngay sànniwaat murid yi ay trac. Noo ngi lay wax ne la nun noo ngi sant Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Xam nga Ablaye Diop Bichri, ndeysaan, Mamor tuuti ma jooy. Procès verbal numéro 1, délibération numéro 16. Ndeysaan.
Sëñ Maam Mor wax na dëgg, 5 septembre tey la, alxames la woon. Waaye bi ko tubaab bi dee prédicateur de guerre sainte, trouble l'ordre public, Porte atteinte à l'économie du pays, excite la haine entre les sectes. Il doit être déporté en Afrique centrale avec une pension de 50 francs par mois. Procès verbal numéro 1, délibération numéro 16, signé le 5 septembre 1895. Sëriñ bu mag bi ni ko di nga ko miim. Taxawaay boobee nag ca Ndar di 5 septembre, liggéey bu rëy boobu nag sëriñ bi liggéeyal ko l'islam, la mu jote der bu ñuul, tubaab bi da ko ni maay borom Ndar, mu ne ko dootul yàgg, man mi maay borom Touba. Maay borom Touba ba 27, 27 ba 45 Cheikh Moustapha Al Karim di borom Touba. Maay borom Touba ba 20 45 ba 68 Serigne Fallou Mbacké di borom Touba. 68 ba 88 Cheikh Abdoulaye di borom Touba. 88 ba 90 Cheikh Abdou Khadir di borom Touba. 90 ba 2017 Cheikh Saliou Mbacké di borom Touba. Alaaji Baara di borom Touba 2007 ba 2018 Cheikh Sidi Mokhtar di borom Touba. Cheikh Muntaka mi tey di borom Touba. Ana borom Ndar, déggatoo ko fenn. Liggéey boobu nag mu liggéey, nga wax ni ci biir liggéey boobu bato boobu dugaloon sëriñ bi mu dem ci géej gi, diggante Dakar ak Conakry ñaara fa ne, ku gëm Yàlla ak ku weddi Yàlla. Bato bi ki ko defar gëmul Yàlla. Bato bi 30 tonnes la, Ablaye Bichri, der bi matul 7 kilos. Ma defee ni Yàlla du far noonam bàyyi soppeem. Bi mu jëlee der bi moom 17 kilos, mu sànni ko ci ndox mi, te gaal gi di 30 tonnes mënta suux. Soo weddee julli googu xamoo li xew. Kon taxawaay boobu bu ko taxawee, ñu ne le 21 septembre la. Le 21 septembre, xam nga ban bis la ci ONU? Nations Unies ñoo déclaré ni 21 septembre mooy journée de la paix. Léegi nag sëriñ bi moom, bi ko Yàlla ne maay salaam, doo ko di noppalul bala ma laa tudd, tudde la dëkk, tudde la doom. Doo dëkk bi du mu tudd, mu ni Daaru Salaam. Doom ji du mu tudd, mu ni Abdou Salaam. Door wax Yàlla yaa salaam. Moo tax it nag jàmm am ci réew mii, jàmm am ci jamono jii, mu dajeeg Cheikh Mountakha borom mbég mii. Jëwriñ Mbàkke yu daal li mu wax moo di liggéey bu rëy bii daal, ajaratu soodu xuma jiite ko tamat ko sëkk. Lanu bëgg ñun ñëpp nu àndandoo dem fa taxawu ko, ànd ak moom ba liggéey bi jeex. Kon nag Ndakaaru gépp ak li ko wër, la tàmbalee Yoof, Ngor ba keroog ngay dem Sébikotane, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Kon nag ñii di samay doom war a mën a taxaw plateau bi, ñoom daal damaa defee ne ren tey nag Ibra, tey du plateau de, tey booli la. Ku am sa palaat boo ñëwee ñu sedd la, ndax ñiy toog kenn ku nekk Serigne Touba jaral na la lu ne. Màggal gi nag yaa ko wax, mais màggal gi sëñ bi dañuy nañ sant Yàlla. Màggal gi Yàllaa ko moom, ni Yàlla mën a ñëpp la màggal gi mën a fépp, mën a lépp. Wasalaam.
Jërëjëf soldaaru Serigne Touba. Xam ngeen mais Abdoulaye Diop Bichri, julli gi bare woon na coow de. Xam nga Sénégal, kilifa gu mag wax na ko démb rek ni wax ji daa bare, waaye sëñ Touba li mu dajee rek, li mu def kenn def ko. Julli gi loolu diggante sëñ Touba julli ak waxtu wa, man foofu rek laa leen laaj, tëggal ma foofu rek.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Muntaqa, al xalifatul am li tariqatil muridiya. Yàlla na ko borom bi yàggal lool te dolli ko wér ak kàttan, ba naal yi mu sumb yëpp mu àggale ko ak sagoom, te làq ci ngërëmu maamam ci anam yëpp, te nu ànd kook moom. Di ñaanal jëwrinam ci Dakar di Alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay ci taxawaayam, waaye nuyu bu baax ajaratu sooda xumma, sunu wéejur bu baax woowu nga xam ni taxawaayu góoru Yàlla la am ci liggéeyal sëñ Tuuba. Ndax liggéey bii bi ko sëñ Muntaxa di jox, wax na sëñ Muntaxa ni ko dama bëggoon am ci ku ma góoral. Sëñ Muntaxa ni ko sa taxawaay taxawaayu góoru Yàlla la ci liggéey bi, wéyal lépp dina baax. Ñu xam ci moom bëgg sëñ Tuuba ba jeex ci tàkk te nanga koo liggéeyal. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko ndokkeel bu baax, di ko ziyaara, di nuyu tam soxna Binta bu baax a baax ak soxna yu tedd yi mu àndal yépp ñu teew ci jataay bi. Nuyu sunu kilifa yii nag, Baye Modou Mbaye Samb mu baax mi, nu ngi koy nuyu ci kàddu yi rafet yi. Nuyu la Alaaji Ibrahima Thioune, nuyu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ci waxtaan wu fasu wi te neex lool ci Sëriñ Touba, waaye di beral nuyoo sëriñ Balla Ñing ak sëñ Moussa Baan, di nuyu sëñ Maysa Sëy ak sëñ Modou Guèye, beral nuyoo sëñ Mamor Mbaye yoonu géej gi ak sëñ Saliou Samb ak sëñ Abdoulahat mi bàyyi léegi, beral nuyoo sëñ Lamine Diouf mi nga xam ne nag taxawaayam ñëpp a ko xam, taxawaayam ñëpp a ko xam ci Hizbut Tarqiyyah, waaye ci liggéeyal sëñ Touba. Beral nuyoo nag sëñ Mbaye Ndiaye Sànnoosi, surtout Alaaji Maajoor Ndiaye mu leen nga xam ni bi Sëriñ Touba di ànd ak sëriñ Sànnoosi, sëñ Nasir Lo, sëñ Siré Lo, Maamam la fa bàyyi mu bataleel ko dëkk ba te àndeek sëñ Tuubaa. Sëñ bi ni ko nag lu ne Yàlla may na ma ci ay, waaye Yàlla moo ma xamal ni sëñ Siré Lo benn laa ci am, mënuma ko ñàkk. Daal di ànd ak moom. Ñu ngi lay siyaar bu baax Njaay. Waaw, mu mel ni kàddu yi fi jib rek doy na sëkk ci fàttaliku. Xam nga borom burdu, defe naa weer wi sax ñu ngi jàng burdu. Waaw, sunu mbokk yu baax yee di ko yëkkati ci fukki buntu yi. Ca bopp ba rek sëñ Mouhamadul Boucheyri dafa wax fàttaliku. Te moom ay place lay fàttaliku de, ndax jëf ju fa amoon ak ko baax ku fa nekkoon. Amin tazakuri jiraanin bisi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bi dami am habati riihu min tilqaai kazimatin wa aw madal barqu fi zalmai min idami. Nee na kon a yaxsabu sabu anna al xubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu muttarimi. Daani lawlal hawa lam turix damaan ala talalin wala arixta li zikril baani wal alami. Kon ndegam loolu dañ koy fàttaliku. Ah, te nee na fàttaliku la nga sopp rek a tax ngay fàttaliku. Ñun ki nu gën a bëgg gën koo sopp, mu jaral nu lu nekk di Sëriñ Tuubaa, mu tàqale ñoo jafe-jafe, fàggul nu aljanna ju sax, defal nu barke buñ mënta jeexal, libéré jullit ñëpp, libéré jaam ñëpp, dimbali nit ku ñuul, di sakk ci nun, di yaakaar ci nun, bëggunu ko dut moom. Kon la mu taxawoon def ko ngir yëkkati julli ak yëkkati lislaam, suñ tàbbee ci weer wi nga xam ni dëkkmal nañ ko, sunu yitte yi, sunu ruu yi, sunu xol yi war na faa dem. Lii rek moo tax ñuy fàttaliku. Julli googu nag bari ay contestation yu bari, ndax loolu yàgg na fi. Ndax yenant bi sax am na ñu koy weddi, waxuma la sëñ bi. Yàlla moo ne ko wasbir ala ma yaquluun, deel muñ ci ñi wax ci yow, bu leen faale. Wahjurhum hajran jamila wazarni wal mukazzibiina uli naamati, nga bàyyi ma ak ñoom ma lijjanti leen. Kon faawu sëñ Tuubaa am ñuy taxaw di weddi mbiram. Waaye li wér te wóor mooy julli ci géej gi doy na karaamu sëñ Tuubaa, kenn mësu ko def, moo ko def. Benn Mauritanien da koo wax dani xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baada ma rakibal bahra. Benn Mauritanien nee na sëñ Tuubaa buñ daje woon rek, waxuñu sax sa jaloore yëpp, ñu jël ci benn rek, war ci kaw gaal gi, tàbbi ci géej gi, wéet ak say noon, wàccaat ci ngën gi forme, dara loru la, dara yàqalu la, ñëwaat di woote la ngay woote, doy na tagg la yow. Nee na ko xawaariquhu yakfiika minha rujuuhu ala xayri xaalin baada ma rakibal bahra. Sëriñ Tuubaa waxal boppam ni dañ maa sànni ci géej gi, moo ko bind. Moo ni fa man yulqi nii fil bahri raw man li xurbati fa lii min ilahi Rawdu fi kulli aylami. Moo wax ni fa man yulqi nii fil bahri lil jëhdi zaqilan faqad jaa nii fil bahri joodul mukarrimi. Yooyu yëpp day firndeel julli gi. Sëñ Tuubaa nee na ñi ma sànni woon ci biir géej gi ngir bëgg sama tumarankeeg sama loru, xamuñu woon ne Yàlla fépp la ma tàggatal, fuñ ma sànni Yàlla aar ma. Loolu day fi ne sànni nañ ko ci géej gi. Mu dellu wax ne ñi ma sànni woon ci géej gi ngir bañ ma ak iñaane ma, bëgg a yàq sama liggéey, xamuñu ni tabu sama borom gi fu ma dem mu fekk ma fa, fekk na ma ci biir géej gi. Loolu firnde la. Moo yar sëñ Mawlaaye Buso, yar sëñ Moodu Xari Buso. Sëñ Moodu Xari Buso man mii di wax am naa fukki waxtaanam ak ñeent. Sama bëtama may maa jàng, kenn nettaliwu ma. Maa am fukki waxtaanam ak ñeent yoo xam ne nee na njaarim la ko séqeeg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bee ko tegal warga attaaya ci loxoom bu tedd ba, di ko xeli na kaay ma wax la fi ma jaaroon. Moo ko nettali julli ga. Sëriñ Mawlaay Buso ni nettali na ma ko, moo tax ma bind ko. Mbokk mi wax léegi wax na ko, wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdo raaki an xayra sajidi. Loolu bindam la. Sëñ Tuubaa tàkkusaan la julli, waaye dafa jam o taqdim, dafa boole tisbaar jeeg tàkkusaan ji, julli ko ci géej gi. Ba mu fa mu ngi jullee ci diggante Sénégal ak Guinée Conakry. Loolu abysse la, moom mooy profondeur maritime. Ci la sëñ Tuubaa sànni deram ngir wéttali ko Yàlla ak wéetal ko ak xam ni jaam bu weddi Yàlla mënta wax diggam ak digalu Yàlla. Mu sànni der bi cëppeelu ci. Nee na bi muy wàcc amul yaqin ci ni dina ko téyam déet, waaye daa wóolu Yàlla, xam du faat waxtam. Bu ko fa bakkanam di desit jaral na ko sunu boroom téye ko lu kenn mësta def julli ci océan Atlantique bi. Kon loolu la ñuy fàttaliku, loolu dara gënu koo rëy. Moo tax murit bu xam boppam bis boobu dafa war a teew, teewal fa jëmmam ak ruwam, ndax amuñu bis bu gën a rëy sëñ Tuubaa libéré ñëpp ci julli. Ñu ngi ñaanal kon soxna Sooda Xumma bu baax, di ñaanal waa kuréel gi yëpp.
Di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bis baa ngoog, mu ngi sunu kanam, ñu ngi woo jullit yëpp, di woo taalibe yëpp, ñu waajal le 21 septembre.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri ci kàddu yu am solo yooyu nga wax ci Serigne Touba ak julli. Tabarkal ak ñi fi jot wax ñëpp, ñu ngi leen ndokkeel, di leen siyaare, di ñaanalat ajarat Soodu Xuma mi nga xam ne tubaarkàlla nee naan jàmbaari jigéen a ngoog ju mën góor, na ko ñëpp bàyyi xel te ñaanal ko. Góor baax na, jigéen baax na, te lislaam taxawaay jigéen da ci am solo. Ajarat Soodu Xuma, xam ngeen taxaam rafet na, waaye ñu ngi woo mbooleem kuréeli Maam Jaar yi nekk région de Cap-Vert, kenn ku ne fa nga daan dal, fa nga daan ne ci wàllu réunion yi xam nga ko. Waaye kii tëj kàddu yi rek mooy Serigne Cheikh Bamba Mbuub mi nga xam tubaarkàlla moom ci comité organisation boobu ci communication, ma jox ko mu wax 5 minute rek incha allah, mu wax ci bis bi, lancé waat appel, ñu soog a ne tëj jotaay bi.
Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Sëriñ Ibra, kàddu yi fi jóg yépp dafa nekk kàddu yoo xam ne dañoo mat sëkk ba daanaka samay wax sax du bari lool. Di nuyu rek xanaa soxna Soda Xuma mi nga xam ne nii moom la Sëriñ Muntaxa jox ndigalul julli géej gi le 21 septembre. Di nuyu bu baax Sëriñ Mbàkki yu mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg fii ci kanam murit yi fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Di nuyu nag bu baax a baax Sëriñ Modou Mbaye Samb mii nga xam ne sunu jëwriñ la, sunu lépp la. Waaye julli géej gi dafa nekk lu singulier, ndax sëñ Ibra, Yàlla maye na, Yàlla maye na salaatu jam'i, maye na bu xiinee bu nu jullee timis boole ko gee te dem ngir bañ a tooy. Waa xoolal kii nga xam ne nag lab jaral na ko ko. Waaw, lab moom jaral na ko ko fa. Ñii moom Yàlla may na leen bu nu jullee timis mu xiin comme nii nu demel nii, nan boole timis ak gee te dem ngir nu bañ a tooy. Kii nag moom lab jaral ko mu cëppeelu ci kaw ndox mi. Man yulqini fil bahri rawman li xurbati fa saadani min al ila ay turbati. Que celui qui me jette très loin dans l'océan en vue de me perdre, sache que Dieu m'a subjugué tout l'univers. Man Yàlla moo ma yaral géej gi, Yàlla moo ma yaral cosmos bi, Yàlla moo ma yaral lépp luy yëngu ci géej gi. Saqi lii haazal bahra wa ahlahu jamian. Dara desul, lépp la Yàlla yar bi sëriñ bi taxawee ci kaw géej gi. Fa saaral juld yasri fi sayri safina. Géej gi ak bato bi dañoo tolloo vitesse. Noonu la ko bindee, noonu ko sëñ Moulay waxee. Sëriñ boobu nag nga xam ni julli gi c'est singulier, dootoo dégg ku ko wax. Léegi la ko Sëriñ Saliou Samb wax, waane naar ba dañu ko ku bëgg am maqaama Xaadimu Rasul, ku bëgg am mayam yi, ku bëgg am li mu yor, ne kaay dem ci géej gi. Yaa man yu awilu shawwa cheikhi inna lahu sha'lun yafuutul wara idraki mitmaari fa xit ka xidmatihi wa xit ka xidmatihi xawbaka awbatihi taxus bi rummatihi ma shura ashaarihi yaa waayidal haadi min noxmaawu samilatan turan lil xalqi abidahu wa aqraahu. Mu ne yow mi bëgg a am mayam yi, kaay dem ci géej gi waay. Nee na te bu fa faatu nag de, te bul dee, bul jooy. Ne te na nga ñibbisi nag, te na nga def la mu def, waaye na nga wax la mu wax, waaye na nga ñibbisi nag, te bul jooy, bul perte. Waaye boo ko defoon sax du tax nga am genn wàllug la mu fa jëlee, ndax moom moo jëkk a dem ci géej gi, moom moom droit d'auteur bi. Li ma leen di wax daal mooy way ragal Yàlla ya, way xam ya Yàlla, way bëgg ya Yàlla, d'accord nan ni Xaadimu Rasul kenn rek la. Ni julli géej gi nekke benn rek, ñu teg ko ci loxoy soxna Sooda Xuma, muy koo xam ne nii sëñ Muntaxa ko jiital, mu ànd ko ak sëriñ Youssou Diouf bu Hizbut Tarqiyyah. Xam ngeen ni Xaadimu Rasul rek mooy kii xutba géej gi.
Waaw, wàcc gi ma wàcc ci géej gi am na ñu naan nangam ak nangam.
Waaw, daf ni Ceerno bi ma jullee ci géej gi def naa ñett yu niroog ñett. Waaw, maam Ceerno na ko Mbàkke boo nu ci dimbalee nu jël. Mu ne ko bi ma cëppeeloo ci géej gi def naa luy niroog, def naa luy niroog aw fit. Maam Ceerno ne ko loolu amagulu tur, lu bees la luy soog a xew. Aw fit yàgg na fi te nit yéegul foofu. Mu ne ko Ceerno bi ma sëppee sama jëb yi, sama jëb yi taq suuf, Ceerno def naa luy niroo ki xar baax. Mu ne ko Mbàkke loolu xotti na baax, amagulu tur itam. Loolu it amagulu tur, lu bees la, kenn mësu koo dégg.
Mu ni ko Cerno, bi ma jullee ba noppi lemaat der bi dellu ci géej gi, dellu ci sama noon ya, def naa luy niroo ngor. Mu ni ko ngor yàgg na fi te taxul nga delloo sa bopp say noon. Li nga def yëpp ñett yooyu benn amu bu ci tur. Loolu lu bees la. Xam ngeen ni temps bi dafa empressé wu. Waaye sëñ Ibra daal, Sëriñ bi daal, yaa man yu aw wilu jooji ko naar bi wax.
Jërëjëf.
Ba àddunay tukki doo dégg ku ko feelu, doo dégg ku ni maa ngi dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf waaye sëriñ Cheikh Bamba Mboup, tubarkalla plateau bi den may signal li ma temps bi jeex na léegi, waaye tubarkalla ñi ngi santaat ñëpp, lancer encore un appel. Sëriñ bi asamaan la, kenn dul sa morom, dandul ma xool lu nit ñi bare bare bare. Nañu bàyyi xel ni def nañu CRD avec le gouverneur de la région ci ndigalu ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine, waaye nag mu jëlee ko ci ay kilifam, le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre, le chef du gouvernement, ak it mboolem autorités yi nga xam ne jot nañu ndigal ci événement bi ñu war ko couvrir. Kon sur le plan sécuritaire, ñun ñëpp bàyyi xel ni dina am sécurité bu doy, ñëpp dañ fa daje. Waaye tubarkalla na ñëpp bàyyi xel seen bopp. Di ñaan nag Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fa loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy siyaare bu baax a baax ajaratu Sodu Xuma, waaye di siyaare bu baax encore une fois suñu jëwriñ Serigne Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah mu ni Serigne bi boole tubarkalla mu nuy xel liggéeyal. Waaye di siyaare bu baax nag sëñ tubarkalla mboolem isbu yi tubarkalla encadrement bi depuis bi ñu tàmbali liggéey ba léegi. Kon sëñ Lamine, ñu ngi leen nuyu baax, nga jiital sim nuyoo waa fédération ba yëpp ak mboolem fu Hizbut Tarqiyyah ne ak mboolem fu taalibe ne. Waaye Ndakaaru daal ñun ñëpp le 20 ak le 20 septembre dañu xam ni jàmm lay la ñuy jëm ca ju ku fàttali ko julli géej gi bi Cheikh Serigne Touba defoon ci géej gi. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp Yàlla fa leen jàmm, may nu jàmm te nu fekk ko jàmm, kenn bañ a manqué ci daraje Rasulillah ak weer wu ni tabbi.
Asiru ma labrari